Sama gars yi, ci lu ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm. Namu naa leen lu bari bari. Donc sama abonné yi ak sama nouvelle abonné yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di leen wax ne que chaîne bi moom joxewuñ fa lu dul ay conseils de vie, waaw, à travers des histoires, parce que loolu dafa am solo aussi suñu jeunesse dëkk bii nii. Tey nag dañ leen indil benn vidéo bu bees. Vidéo bi nag vidéo bu am solo la, ndax dafa am benn xale bu góor boo xam ne kooku ñoo ngi ko doon wax Xaadim. Xaadim nag bon nekk benn grand cantal, am fulla, am fayda, day liggéey, yor na ay entreprise am, yor na famille am, ay rakkam, ñëpp a ngi ci jàmm daal. Mais Xaadim de toute façon moom amagul jabar, maanaam actuellement moom célibataire la. Bon, yaayam nag mënoon ko wax naan ko: Xaadim nag jot na nag pour nga takk jabar nag, parce que vraiment léegi ñuy defal neex na, lekk bi doy na, ravitaillement bi doy na, kër gi rafet na, mais nag bon jabar moom da nga ko war a takk, mu am ay sët, waaw, yaa ma gën a xam, kër gi mën a xumb. Léegi nag Xaadim moom nee na ko yaay daal incha Allah baax na, mais ba léegi Xaadim gisagul koo xam ne moom la bëgg daal pour mën koo takk. Ci noonu nag bon mi ngi def ay recherche yooyu noonu, parce que jabar moom da nga koy tànn aussi, da ngay tànn jabar, doo ñëw rek salaamaaleykum maaleykum salaam rek takk andi, déedéet. Léegi nag Xaadim nag benn jour da doon dem marché, waaw, di doxantu noonu, mais bi muy doxantu noonu rek mu dajeek benn femme, femme bu rafet macha Allah, femme bu cool laa la wax, rafet macha Allah. Xaadim bi mu gisee femme bi rek dafa mel ni jaani biiram yëpp a yëngatu laa la wax, amatul jàmm, amatul salaam. Mais nag boobu moo ngi daje ak femme bi, ñemewul ko arrêté, mais dafa xaar ba femme bi sori, mu dëpp topp femme bi pour justement xam fan la femme bi dëkk. Léegi femme bi li muy dox yëpp Xaadim mu ngi ko topp, Xaadim mu ngi ko topp bëgg xam femme bi fan la dëkk. Léegi femme bi bi mu dëkkee ci benn kër, Xaadim xam ne que femme bi fii la dëkk. Léegi après saa waay daal di continuer dem marché. Bi Xaadim ñibbisee, bi mu ñibbisee daal dugg néegam, sang ba set, daal di parfum wu, sol yére rafet, daal di génn. Bi mu génnee dem ci buntu kër xale bu jigéen bi, daal di toog foofu noonu, ndax xale bu jigéen bi parce que seen koñ yi xawul sori noonu daal. Mu toog ci buntu kër gi di toog di xaar xale bu jigéen bi génn. À un moment donné femme bi génn. Bi femme bi génnee après Xaadim mu ne ko: soxna si, baal ma waay. Femme bi ne ko: ça va? Mu ne ko: ça va très bien. Xaadim ne ko: yow man sànq damaa daje woon ak yow bi may dem marché, damaa daje woon ak yow. Femme bi ne ko: ah d'accord, waaw. Mu ne ko: yow la kan? Mu ne ko: man nag Xaadim laa tudd. Mu ne ko: yow? Mu ne ko: bon, man maa ngi tudd Astu. Après mu Xaadim ne ko: ah yow sa tur bi neex na de, Astu nga tudd. Femme bi ne ko: waaw, Astu laa tudd kay. Mu ne: ah yow ma sa tur bi neex na ma, foo dëkk? Femme ne ko: bon, xanaa gisoo ma gëneen kër gi, fii laa dëkk de, fi ma suñu kër. Xaadim ne ko: ah d'accord, ba maa ngi jégalu de, dama doon noppalu fii, dama doxoon sonn nii rek noppalu. Xaadim da doon lay rek, mais moom la doon xaar foofu. Femme ne ko: ah d'accord, waaw, man nga continuer noppalu, maa ngi dem. Femme daal di continuer. Xaadim moom au moins que wax na wax waxtaan na ak femme bi benn yoon. Ñu xëyaat benn jour nag, Xaadim aussi daal di demaat ci buntu kër femme bi ba pare toog foofu noonu. Léegi femme bi bi muy génn encore dem ci boutique bi pour jënd ndékki, dafa daje encore ak Xaadim ci buntu kër gi. Femme bi ne ko: waaye yow nekkutoon démb yaa fi ñëwoon nga ne da nga doon noppalu fii, kon ba léegi yaa ngi noppalu fii? Xaadim ne ko: non non, c'est que seen buntu kër gi moo ma neex rek, te puis man fi ma dëkk soriwul, damaa jóge boutique ba mën a xaar ma jaar fii noppalu noonu rek. Xaadim da doon lay rek, mais xam nga ne ba léegi femme bi lay xaar. Asu ne ko: ah d'accord, bon man moom xam naa ndékki laa jënd nii sax. Après Xaadim ne ko: ah est-ce que mën naa ànd ak yow, man nii boutique bi laay dem sax. Asu ne ko: ah waaw, dinañ dem, amul problème. Ci lañ ànd ñoom ñaar. Bi ñu demee, Xaadim daal di jëndal Astu ndékki, jëndal ko ceeb, jëndal ko diwlin. Asu naa ko: yow gannaaw yow baax nga de. Xaadim ne ko: amul benn problème, yow ñoo far. Léegi nag Asu daal di ñibbi, Xaadim aussi daal di ñibbi. Si troisième jour bi aussi la même chose, Xaadim daal di ñëwaat ci buntu kër gi. Cette fois-ci Asu bi muy dem marché dafa génn dajawaat ak Xaadim. Mu ne ko: ah sëñ bi de, yow bi ma ñetti fan maa ngi lay gis suñu buntu kër gi fii, te neex ba neex, waaye li nga fi def waxoo ma ko. Ah Xaadim ne ko: soxna si, Mu ne ko ah, mu ne ko neexu ba neexut, waaye bi ma la gisee ba léegi aw ma jàmm, aw ma salaam. Wax dëgg Yàlla, pour bañ laa fen rek, dama laa bëgg ba dof, waaye loolu moo tax ma ñëw fii toog seen buntu kër juste rek pour bëgg laa gis. Astu ne ko ah boo ko da maa bëgg nii. Mu ne ko billaahi, waatal ko. Xaadim waatal ko ni da bëgg Astu. Mu ne ko waa léegi nañu ànd dem marché, comme ça ñu waxtaan naa la ci yoon bi. Ah, Xaadim aussi daal di accepté, daal di kontaan. Ci noonu ñoom ñaar ñi dem marché, ñoom ñaar ñi waxtaan ci yoon bi, di kaf, di foo, jaar ci alimentation yi, jënd ay fruits. Après muy noonu même pañe ndugu bi nga xam ne sax Astu moom la yóbboon sax, Xaadim moo ko mujj téye aller, moo ko mujj téye retour. Maanaam seen yoonu dem marché bi moom dañ cee développé, dañ ciy waxtaan ba dañ ciy miinante, miinante nañ ci ko. C'est comme si dañoo toog ay at di génn ñoom ñaar. Ba dem na sax ba kii bi muy togg añ sax, bi Astu bi muy togg añ sax, Xaadim da ko doon jàppale. Après bi añ bi pare, Xaadim daal di añ ba suur, daal di ñibbi. Bi mu demee sax, yaayam naan ko: yow fan nga añee, foo nekkoon, yaa ngi xeeñ soble, yaa ngi xeeñ diwlin. Mais Xaadim nangul tontu yaayam. Léegi nag après ñoom ñaar nag ñiy déggante téléphone, di waxtaan par téléphone, yaa ma gën a xam, def yi fi xale. Ñiy déggante téléphone, léeg-léeg Xaadim day dem jëli Astu, ñu dem plage, ñu toog waxtaan. Waaw, presque ay 2 mois yooyu ñoom ñaar ñoo ngi génn. Benn jour nag Xaadim ne ko: waa yow Astu, ani sa yaay? Ah, Astu ne ko sama yaay de dafa xaw a tawat, dafa xaw a tawat actuellement ni sax mi ngi tane moom, maa alhamdulilah mi ngi tane. Mu ne ko, Xaadim ne ko ah, mu ne ko waa, mu ne ko ani fu mu nekk? Ah, Astu ne ko actuellement nag moom dafa tukki, dafa tukki faju ji, waaye incha Allah bu jub see rek di ngeen gisante. Astu papaam rek la nekkal ci kër gi. Léegi nag benn jour nag baayam daal di koy woo, Astu ñëw, mu ne ko: Astu, yow xale bu góor bi mu lay gis ngay àndal chaque jour, mu fiy ñëw di ma defal teraanga, di ma may xaalis, jàkk ci tamit muy def loolu ak loolu, kooku mooy kan? Xanaa da nga ko bëgg? Astu ne ko waaw, bëgg naa ko papa de. Mu ne ko ah, kon tey ñu la ko may, comme que léegi yow mat nga jëkkër, maanaam léegi astafurlah, maanaam mu ne ko yow léegi mat nga am jëkkër, waaw, mat nga am jëkkër. Ah, Astu tamit daal d'accord, parce que moom vraiment moom fu mu nekk nii moom foogi moom mënul continuer, ndax sëy mooy dëgg aussi, mooy njëkk te et puis mooy mujj. Xaadim aussi yaay wax la même chose, ne ko nag da ngaa war takk jabar, femme bi boo ko bëggee takk ko, indi ko ci kër gi, mu sëyal la, jural la fi ay njaboot. Ñaari famille daal di toog waxtaan, mais lépp kenn kese moo manqué woon ci famille bi, mooy yaayu Astu moo fi manqué woon. Léegi nag après gars yi kon nañ may xale yi ñu sëy benn yoon balaa dara di ci xew. Ah, gars yi commencé defar mariage bi, commencé organiser. Astu nekk ci moment yi gën a neex ci àddunaam. Waaw, ndax loolu dafa neex di préparer mariage, wax ko say xarit, wax ko say dëkkandoor, ñëpp ñëw di la préparer, naan lii ngay def ak organisation bi nii nga koy defee, na nga koy def. Loolu dafa neex jigéen ñi, képp ku ko ci sentir rek loolu dafa neex. Xaadim nag amoon na benn xarit boo xam ne ñu ngi koy wax Moodu, xaritam boo xam ne France la nekk. Kooku moom ak Xaadim xarit, ay xarit lañ, ay xaritu benn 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 bakkan lañ. Ñoom ñaar ñu ànd foo, ànd kaf fan, ànd ree, même France sax ñoo fa àndoon nekk. Ñoom ñaar ay xarit lañ. Te Moodu moom France la nekk, mais Xaadim moo nekk Sénégal. Léegi nag Xaadim benn jour dafa woo Moodu, yëgal ko ne que day takk jabar te bëggoon na vraiment Moodu ñëw assister mariage bi. Moodu aussi daal di accepté ne waaw, incha Allah dinaa ñëw, mais xanaa kon day xaar ba ne mariage bi suba la mu soog a agsi. Waaye Xaadim aussi musut jël photo gel bi envoyé ko Moodu, maanaam Moodu xamul Xaadim kan lay takk, xam ba léegi Moodu xamul Xaadim kan lay takk. Mais Moodu parfois day ñëw Sénégal fii nii ay vacances, def fi benn 3 mois, 4 mois, daal di delluwaat France. À chaque at Moodu day ñëw Sénégal fii def fi 3 mois, daal di dellu foo xale yi daal di dellu. Léegi nag ñaari famille yi commencé préparer mariage bi. Astou moom tam mi ngi préparer côté am, Xaadim mi ngi préparer côté am. Léegi daal vendredi bi lañ jël décision pour may leen ñoom ñaar, mariage vendredi la. Léegi nag jeudi bi ci guddi gi ay 22 heures yooyu la Moodu ak ci Sénégal, maanaam xaritu Xaadim bi agsi Sénégal. Bi mu agsee nag dal kër ñoom Xaadim, gars yi kontaan ndax moom dafa gëj Sénégal, at ba at rek la fiy ñëw. Gars yi ñëw, léegi mu agsi gis Xaadim mi ngi sol rangale ay costume am, waaw, rangale ay kii de mariage am, décoré néegam bi, décoré kër gi, macha Allah, lépp lañ décoré.
Astu aussi préparé xaritam, jàppale ko, yóbbu ko salon, defal ko jàmb kanam gi ba mu nice. Léegi nag ci jour mariage bi jot, jour mariage bi mu jotee, gars yi togg ay añ, togg añ yi neex, waaw, togg defar ay boisson, dara manqué, fruits yi di dàqalante. Mu nekk mariage bu animé daal, koñ bi ñëpp a ñëwoon. Mais nag ngoon bi lañuy dañuy def benn petite réception, maanaam benn petite fête boo xam ne mooy loolu noonu. Léegi ay booru 17 heures yooyu noonu, gars yi nag daal di dem fi nga xam ne foo la ñu defee mariage bi. Gars yi rangé les chaises yi, teg musique yi, ñëpp ñëw. Koñ bi foofu dafa xumboon, ndax nit ñi boo yoree xaalis moom day affaire bi léppay neex. Ñëpp ñëw, xaritu Astu yi ñëpp ñëw, amul kenn ku desul. Xaritu Astu yi ñëw, xaritu Xaadim yi ñëw, ñëpp ñëw. Moodu nga xam ne moom France la jóge sax, ci chaise sa kanam la toogoon moom ak Xaadim. Ne léegi nag kii nii Astu mi ngi salon, gars yi koy defaral kanam gi, jambal ko kanam gi, mais ba léegi ñëwagut. En attendant gars yi di musicale, defal ay séddale bonbon yi yooyu noonu, kenn ku nekk daal, oh, fête bu neex yaa ma gën a xam, ndeysaan. Léegi après buñ toogee ay 18 heures yooyu noonu, gars yi dégg kii oto yi leen pin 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 pin. Léegi negante Astu moo jógee salon di ñëw ci mariage bi. Léegi Modou aussi daal di kii Xaadim ak Modou aussi daal di préparé ñëw defar seen xarit bi, maanaam Xaadim dañ koo jël gën koo defaraat pour mu accueillir jabaram su wàccee ci oto bi. Ah, léegi après oto bi nga xam ne moom moo andi Astu, moo ko jëlee salon andi ko ci mariage bi, daal di wàccee Astu ci buntu kër gi. Buntu kër gi fi ñu defee mariage. Astu ngi sol robe bu rafet boo xam ne robe boo xam ne dafa cher ba pare takk nag ay jaaru or nag, yor téléphone bu iPhone 15 Pro bu mag bu set wecc laa la wax. Bëñ yi nag, bëñ yi xam ne ko posé xaalis la, mi ngi melax laa la wax. Xale baa ngi rafet comme tàngal. Mu daal di wàcc nag ci oto bi nag, ndeysaan. Bi mu wàccee ci oto bi, ndeysaan nag, léegi nag Xaadim daal di dem accueillir jabaram, daal di koy fóon gauche gauche, fóon ko gauche, fóon ko droite, daal di jàpp ci loxo bi, ñoom ñaar ñi ànd. Gars yi tegale musique bu douce nag, musique bu neex. Gars yi jël ay fleurs di leen ko xëpp, ñi fa nekkoon jël ay fleurs di leen ko xëpp. Mu nekk mariage bu célébré. Waaye dafa am benn affaire bu bizarre, bu garaaw a garaaw garaaw garaaw, boo xam ne moom moo transformé mariage bi ay dëj. Maanaam Moodu mi nga xam ne moom moo nekk xaritu Xaadim dafa xàmmee xale bu jigéen bi, daf ko xàmmee. Waaw, Moodu daf ko xàmmee. Moodu dafa toog xalaat, di xalaat ni kii kanam gii am na lu may jox, kanam gii am na fu ma ko mas a gis. Mais loolu ci xelam la ko doon wax, ci xelam la ko doon wax. Léegi nag bi Astu ñëwee nag ba ci biir kër gi nag, taxaw nag ci kaw nag, xam nga en général mariage yi dañuy def benn tente boo xam ne nit ñi suuf lañ nekk, ñaar ñi war a marié nekk ci kaw pour ñëpp mën leen a gis. Léegi mu Xaadim ak Astu fa lañ taxawoon. Grand bi nag léegi Moodu nag gën a xàmmee xale bu jigéen bi nag, mu ne kii xam naa ko. Ba pare ci noonu Moodu daal jëkk-jëkk rek ne Xaadim. Xaadim xool ko, mu ne ko: "Kii ma sa jabar, kii nga dara takk?" Xaadim ne ko: "Waaw Moodu, kii ma sama jabar, dama la ko bëggoon defal surprise, loolu moo tax envoyé ma la photoom, wanu ma la dara. Gis nga kii moo nekk sama futur jabar, kii laa bëgg." Moodu ne ko: "Mi yow kii nga takk nii caga la?" Xaadim ne ko: "La ay Moodu, boo mu waxaatee li ma def lu ma bëgg dem ba koy bëgg saaga ndey." Ñëpp toog di ñëpp laa wax, képp ku fa nekkoon rek, képp ku fa nekkoon rek yaa ngi déglu Moodu li mu wax. Moodu ne femme bi caga la. Ci noonu Astu tamit daal di xàmmee Moodu. Astu bi mu xàmmee Moodu ci la sëgg, ci la sëgg, ci la wàccee kanam ga nag, ndeysaan nag, rongo ñu commencé toq. Moodu mu ne kii caga la, kii dañu naa ak moom à partir de 0 heure sali, te kii jaar naa kawam. Nit ñi ne: "Laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar." Ñëpp nag, ñëpp seen gémmiñ ñi nag, képp nekkoon rek ñëpp nga sa gémmiñ gi laa la wax, ndax tiit. Ñi ni wala lu ma nekkee, nit ñi di commencé mbir mbiri li lu ma nekkee, ay xale bi ni kon cagal la, kon kii cagal la ak meles melesam gi yëpp, ah, kon kii cagal la ak lu mu yaroo woon. Moodu mu ne kii caga la, kii ngandum caga la, te du ma bàyyi sama xarit di sëy ak caga, kii caga la, kii daje nag moom sali te jar naa kawam. Xaadim na ko: "Mooy Moodu, yow li ngay wax foo ko teg?" Mu ne ko kii caga la, laaj ko, mi ngi taxaw, laaj ko. Xaadim na ko: "Astu, Astu, ki li wax dëgg la?" Ba léegi Astu ngi jooy. Astu, ki li wax dëgg la? Ba léegi Astu ngi jooy. Xaadim na ko: "Astu, tontu ma rek." Astu kuma rek, Astu yenn loxo yi yuuxu rek, daw déggoo gën a mariage, daw di yuuxu, woo yaayoo, daw yenn loxo di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu.
Gis nga Astu boobu la yenn loxo yi rek yuuxu daw génn mariage bi, yuuxu di daw di daw, gars yi topp ko: Astu lan la? Astu daw di yuuxu, daw di yuuxu, daw di yuuxu di daw. Xaadim daal di mer, daal di mer, tal otom bi rek jëmale dem seen kër. Modou aussi daal tal otom bi topp Xaadim. Léegi nag ci noonu nit ñi fa nekkoon ci mariage bi ñëpp tas, ñi dem jël seen dàll yi commencé jëw kay xale bi mooy xale bi na ngeen cagal la, kii na ngeen cagal ay kii xale bi cagal la. Wax ji kut ko kut daal wax siiw na daal, wax siiw koñ bi ñëpp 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 siiw na. Mariage bi daal ba mu nekk bànneex ñoo toog ba ay 2 minutes mu nekk naqar, ñëpp di ñëpp seen gémmiñ yi ñoon lu xew xale bi, lu xew xale bi, xale bi na ngeen cagale, xale bi na ngeen cagale, yàq deram bi, affaire bi jaxasoo complètement. Léegi nag buñ toogee ba ay guddi, ay 23 heures yooyu ci guddi yooyu noonu, Astu daal di suma yére yoon set, suma yére mariage bi teg ne, suma yëpp teg ne le, sol yére nu cagaam, maanaam sol yére yi nga xam ne moom la soloon jour bi muy tëdd ak Moodu, moom la soloon jour boobu, yére yooyu la sol, daal di dox dem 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 ba këñam Xaadim, parce que Moodu fa lay fanaan. Mu dem ba këñam Xaadim, mu fëgg. Bi mu fëggee après Xaadim daal di ubbi bunt bi, mu ne ko: Astu, la def fii? Astu ne ko: Xaadim, dama laa soxla te damaa soxla sa xarit boobu. Ah, Xaadim tamit dafa amoon patience et puis dafa mën déglu jigéen. Mu ne ko: waa agsil. Mu agsi. Bi mu agsee mu ne ko Astu, mu ne leen sa xarit bii wax na dëgg, xam naa ko bu baax, ndax man ak moom daje nañ Sali, te man ak moom am na fuñ jaar. Mu ne ko: man de loo ma oowee rek baax na, bu la neexee mën nga ma ooy caga, bu la neexee mën nga ma ooy pute, bu la neexee mën nga ma ooy jigéen ju bon, waaye loolu dama ciy fier. Ñëpp dugg ba léegi Xaadim ak Moodu ñoo ngi koy déglu. Mu ne leen: lenn kese laa bëgg won leen ko avant may génn seen àdduna, maanaam avant daal may pare ci seen mbir. Léegi si noonu ñu ne ko: la nga ñuy wan? Mu leen: topp leen ma. Ah, Moodu, Astu ak Xaadim daal dugg ci oto bi. Léegi Astu nag daal dina yóbbu hôpital. Bi mu yóbbu hôpital après noonu mu fekk fa médecin bu mag bi. Mu ne ko: salaamaaleykum. Astu ma wax de, Astu ma ne salaamaaleykum. Médecin bi ne ko: waa Astu, ci loo nekk, yaa ngi jàmm? Après Astu ne ko: waa médecin, an sama yaay, mi ngi tane? Mu ne ko: bon, sa yaay mi ngi tane kay, mi ngi ci biir, da nga ko bëgg a xool. Ñaar ñi ñoom kan lañ? Xanaa say mag lañ? Astu ma leen: déedéet, garaawul, nañ dem rek, sama yaay laa leen présenté. Ci noonu Astu daal di ànd ak Xaadim ak Moodu yóbbu ko salle bi nga xam ne fa la yaayu Astu nekk. Bi gaa yi duggee dañoo gis yaayu Astu mu ngi tëdd, ndeysaan, gaa yi ko montal ay butéel, montal ko ay machine. Xaadim ne: waa Astu, lii lan la? Kii mooy kan? Astu ne ko: kii mooy sama yaay. Gaa yi di ko xool. Mu ne ko: boo gisee keroog nga daje man ak Sali, ma sol solenu caga, def yëfi caga, ndax sama yaay ji daa amoon cancer, ñu waroon ko opérer opération boo xam ne 2 millions lay jar. Fu ne dugg naa fa. Sama papa, yow Xaadim xam nga ko, amul doole, te médecin bi bi ma waxee ne ma opération bi 2 millions lañ koy def, te 2 mois lañ ma may comme délai pour man dajale xaalis boobu noonu, sinon sama yaay mën na génn àdduna. Loolu moo taxoon ma sol sama yërëmu caga, ndax xam naa ne foofu kese laa mën a amee xaalis bi pendant 2 mois yi nii, ndax mënuma ko amee feneen. Astu mu ne leen: fu ne dugg naa fa, buntu bu nekk fëgg naa ko, mais kan moo baax ba yëkkati 2 millions di ma ko jox pour ma mën a faj sama yaay? Kenn. Sama yaay amul doom bu góor, man rek la am, te jigéen laa. Te 2 mois yooyu noonu mënu ma cee mindaanu, mënu ma ci am liggéey boo xam ne mën naa ci am 2 millions pour mën a fay ñi opéré sama yaay. Te puis mënu maa toog di ko xool muy génn àdduna di souffrir. Loolu moo taxoon ma takk sama sër, dugg ci milieu bi, daan sama doole. Keroog bi ma liggéeyee ba am 2 millions, ba mu 2 millions yi matee, dama ko jël jox ko médecin bi. Boobu laa jël sama yëre caga teg ko ci la ma Xaadim yi gisee bëgg ma. Moodu daal di rus nag. Moodu dafa rus, àddunam dafa tukki complètement, ndax bi mu xoolee Astu, xool yaayam, yaram bi dafa daw complètement. Ndeysaan yi mu commencé lox, xamul lu mu war a wax, dafa jooy keroog bay bëgg a dee, xamul ban moo daal la war a génne ci gémmiñam gi. Mu ne ko: ay Astu, Yàlla xam na ne su ma xamoon ne lii Moo tax moo la dugaloon ci milieu boobu noonu. Jour boobu dinaa la jox lu ëpp 2 millions, ndax dama yaakaar woon rek ne jigéen bi dem nga. Astu, man woo dama laa jugé te xam ma yaay kan. Bu fekkonte woon ne jëmoon naa xam yaay kan avant ma lay jugé, konoon li yëpp du ci am. Mais dama laa jugé te xamuma yaay kan. Astu, baal ma àq. Astu, man baal ma àq, sinon sama àdduna day yàqu. Nii la ko Modou doon waxee. Astu ne ko: Modou, man amu benn problème, ndax ay jullit lañ te Yàlla sax boo ko tooñee da nga ko jégalu, dalay baal. Mu ne ko: Man fii man yow rek ñoo fi nekk, man ak yow ak sama yaay ñoo fi nekk, te man mën naa laa baal. Modou, man mën naa laa baal. Yow comprendre nga lan moo tax ma duggoon ci milieu bi. Waaye est-ce que ñu nekkoon ca mariage ba, est-ce que ñoom dinañ comprendre? Kan moo man dem di leen expliquer kenn par kenn li tax ma dugg ci milieu bi? Te tey fu ma romb ñoom bu du caga lañ may xoolee, ndax ñoom duñ comprendre. Mais bu fekkonte woon ne avant nga doon wax loolu jéemoon nga maa xam maay kan, peut-être doo ko wax. Waaye kàddu googu nga wax tey, ak quel que soit alpha, yàq na sama àdduna. Moo de baal naa la, waaye xamal ne waaw mbedd mee mooy sama problème, ndax fi mu nekk nii xaw ma lu ma leen di wax. Te Astu wax na dëgg. Moo tax nit boo gisee nit mi ngi sol lu bon wala mi ngi def lu bon, ci sama yaay, bul ko juger, parce que yow xam nga lan moo ko ci dugal, xam nga yenn circonstance, xam nga yenn coono, yenn jafe-jafe moo ko dugal ci affaire bi mu nekk noonu. Gis naa fi jigéen ñu bëri ci jaay seen bopp, nga naan dañoo bon, dañoo bëgg góor, dañoo bon, fekk Yàlla xam na ne que ay situation yu bon moo leen dugal ci milieu bi ñu nekk noonu. Te nit balaa nga koy juger, balaa ngay juger nit, da nga koy xam d'abord, ndax làmmiñ balu fetal la, bu xasee génn ah mën na yàq de. Nit nga téye ko dóor ko sax moo gën nga am na daane mu yoo xam ne boo ko waxee rey nga ko te rey nga ko te laaloo ko. Mais Modou dafa rey Astu te laalu ko, ndax keroog bi muy wax na baat boobu noonu ci digg nit ñi la ko wax, mais bi mu koy baalu moom kenn kese ak moom ak yaayam ak Xaadim ñoo fa nekk. Te léegi waa mbedd mi naka lañ leen di expliquer li affaire bi? Yéen laa leen wax à vos claviers, ngeen wax ma yéen lii li mu ci xalaat sincèrement.